نفى إبليس في بحر ما ينبع لعبد الغفور قد ماني الذنبا وعني نفى إبليس في بحر ما ينبع لرب الغفور قد ماني الذنبا وعني نفى إبليس في بحر ما ينبع ولي جاد بالقرآن والسنة التي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di dikkee màggalu Tuuba amoon ren ci bisu 17, 18 ak 19 ci weeru safar, xaama waytasin, atum 1416 ci gàddaay gi, dëppook 16, 17 ak 18 ci weeru juillet 1995. Ren nag màggal gu ràññeeku la ci mbooleem taalibe bu yaakaar Serigne Touba, rawatina ci nun waa Hizbut Tarqiyyah, ndax li muy firi muy 100 at ci bis bi fi Serigne Touba xëye woon liggéey li boroomam ci 1895, mu dellu si ren di 1995. Bis boobu nag mun ñu koo fàtte mukk, muy bisu 18 ci safar 1895, ndax ci lañ fi jëlee woon Serigne Touba yóbbu ko, te ku seet fa mu jaar fépp ak ñu ko suñu boroom gase woon ñuy nooni jamonoom, xam ne seeni pexe bu juboon deesul màggal bisam bii, ndax weesul woon toxal fi jëmmam. Li waral itam nun waa Hizbut Tarqiyyah nu am pas-pasu feddali sunu cant, mu doon lu ràññeeku loo xam ni day dolli ko ci cant gi war ñépp ci bis bi. Loolu moo di bi tubaab bi tëlee ci seen diggante ak sëriñ bi diirub li ñu ànd ak moom, bi ñu egsee ci yéen dañoo wut geneen fiir gu ñu amoon yaakaar lool, muy lekkool, dem bàyyi ko fi, wax ne nañu yor waa këram ci suñuy jikko ak suñuy aada, di ci ñoom suñuy melo, dina mujj lu sëriñ bi bëgg a def ci ñoom dootul mën a ne, su ko defee ñu am ci moom ndam lu sax. Loolu nag bu ñu ko waxee, sëriñ bi wëlbatiku gindinu, dimbalinu, yeenu ci boppam ba njàngum lekkool teewuñoo sax di ay murit yu yaakaar Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal. Loolu kon cant gu rëy war na ci. Firnde yi wane naka jekk nag ne dañoo mës a tële ci toxal fi jëmmam, te itam bu ñu ko mënoon du génn réew mi, fii lañ koy fexeelee, loolu mënee su koo lim. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci Jeewal fa mu daje quartier ga boroom Ndar yabaloon ñu yor xeeti ngànnaay yu ne mel ni ñuy song am réew. Mu jaar Kokki, jaar Louga, ba mu fa jógee ci lañ ko yóbbu Ndar. Mu am fa weer yoo xam ni lépp lu ñu xam ci lu ñaaw ak luy jeexal bakkan jéem nañ ko seen digg ak moom. Te loolu li sëriñ bi wax ni: wala xaytu fi tilkal muddati fi tilkal jazirati maa la azkuruhu abadan taaduban ma xayri maskurin li wajhi hubida wa zalika tarbiyatil hayyi lazi laa yamuut man kafaani axza silaahin bil mumit. Nee na daj naa fa loo xam ni duma ko tudd mukk ngir ay teggin sama digganteeg Yàlla ak yonent bi, ngir xam ne ay daraja la yu ma suñu borom doon yëkkati sama digg ak moom. Waaye loolu yépp nag teewut mu wone fi mu nekk te kenn gisul mu jóge fa, muy shahidtu anna laaha Rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Mu wax ne seere naa ni Yàlla rek moom moom bindeef yépp, seere naa ni yonent bi rek mooy ki ñu yónni ci dëgg. Ba mu taxawee ci kanamu seen jotaay bu jeng boobu di conseil privé, li ñu fa wax mooy lii: Le conseil privé, après avoir entendu les rapports de M. Merlin et Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba, a été d'avis à l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. Dañoo wax ni nañu ko yóbbu foo xam ni day sori réew mi, wàcc ko fa, dootu fa jóge, ba li nga xam ni moom lay def ci nit di ci yar ay dongo muy ak taalibe toxoo ci réew mi ba jeex tàkk, dootul am ëkk, dootul am jeexital. Lii kon war na ni seeni pexe yamale wuñ ko woon fenn. Ñu jëlee ko fa indi ko Ndakaaru, mu fanaan fi ay guddi yoo xam ne wax na ni Li ñu ko fi teg, kenn ku suñu boroom di nattu ko mës a daj ci kaw suuf amul. Te loolu firnde ji mooy lii mu wax: iza zakartu zalika al mabita wa zalika lamira wa tasbita taarat ilal jihaadi bilarmaahi nafsi walakin zabbahanil maahi. Ci lañu doxee yóbbu ko ci géej gi, mu am fa 7 at, nekkee fa jiyaadu nafs ci seen biir, di wéetal suñu boroom ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wéetam googu itam mësta tax mu masala ak ñoom benn yoon. Waxtu wu ne muy seere ci seen biir ne jaamu Yàlla la buy liggéeyal yonent bi. Mu boole kook di leen wax loo xam ni ku leen sori sax sañu koo wax ñu di ko dégg, te booba mu ngi ci seen digg, di leen ŋàññ ci bokkaale gi ñuy bokkaale Yàlla suñu boroom ak di leen yedd ñu jëm ci ak tuub. Mu def fa 7 at yoo xam ne liñ ko doon fexeel dara antuwu ci. Ba ab liggéeyam jeexee foofu, mu dellusi ci réew mi. Liy firndeel nag ni dellusi gi di ci seenu coobare mooy li ko suñu boroom wax, muy wa in tahudu nahut wa in huttum hutna, muy loo xam ni ku ne xam na ni ku amul ndam ku ne doo ko wax. Waaye loolu yépp nag teewut seen njort ñaaw ci moom ba tey. Loolu mooy sababas jële gi ñu ko fi jëlee, mu dem gànnaar, nekk fa 5 at yoo xam ni lañ ca bëggoon dara amuñu ko fa, ndax li taxoon ñu di ko fa yóbbu weesuwul tumurankeel ko. Waaye doomi soxna naar yam fa fekk dañoo wëlbatiku ñoom ñépp dénk ko seen bopp, taalibe yi itam jóge fu ne ci réew mi di ko fa fekki. Ba mu fa jógee ñu indi ko Jolof, mu nekk ci yéen. Foofu nag yar bi mu doon def ci dongo yi ci jaamu Yàlla ak liggéey ba tax barab boobu soppi ko ci anam gune, réew mépp jublu fa, tax na nag tubaab yi di indi ay gàllankoor ci mbooloo mu fay dikk, di leen sàkkal ab lim ci àdde yi ñu fa yóbbu ak di leen laaj autorisation ngir mën a siyaar ji sëriñ bi. Foofu nag fa la leen ak tële dab ci moom ba nattableetuñu ko. Ñu wax ne nañu ko fi jëlee moom sëriñ bi ci àll bii, nit ñi nga xam ne ñoom lay yar ñu yóbbu leen ci barab yoo xam ne dañuy mën a soppi seeni melo, soppi seeni jikko te doxee ko ci école. Kon lii moo tax tubaab bi jëlee sëriñ bi ci yéen ci xaama lasasin atum 1330, dëppook 1912, di ko indi njaareem. Ba ñu koy jëlee ci yéen nag di ko indi njaareem, sëriñ bi mi ngi wax naan: raamu masiri ilaa jurbel la daa lasasin law haayinu sirra maa fi seyri maa raamu fa seyru mawtun ala man naazuhu wa azan wa annahu lii ibqaawun wa ikraamu.
ولي في دنيا وأخرى مراغبي وذاتي دواما أن.
Mbir nag bu dee dox ba am 100 at, mënees na ci am ab takk bu leer bu wér itam. Kon diggante Sëriñ Tuubaa ak noonu lislaam yi mu jamonante lool, atum ren firnde la ci war a doon. 100 at nag bu ñu ko dee wax dina soxlawoo ab leeral, ndax bu fekkee sëriñ bi mi ngi fi xëye woon liggéeyal boroomam ci xaama jey sa sin atum 1313 ci gàddaay gi, kon mel na ni téeméer bi day doon jeyta sin atum 1413 ci nattu weer wi. Ndam loolu ci sëriñ bi am nag, nun ñi am tawféex yi nangu ati weer wi, muy nun jullit ñi, màggal nañ ko bu wér ci ama jeyta sin dëppook 1992 ci miladiya. Waaye itam nag 1895 ba 1995, ku ne xam na ni 100 at la ci ati jant bi. Sunu borom mi leen bokk bind ñoom jant bi ak weer yi, at yépp ay atama. Bu nu seetee loolu kon dinañu xam ni téeméer moom téeméer rekk la, natt bu matale la ci lépp lu ñuy seet ndax wér naam déet. Te ñi nga xam ni ñoom la sëriñ bi jëflanteeloon ñuy noonu jamonoom, nanguwuñu daray lislaam, ba tax at yii di ati gàddaay gi duñ ci sàkkoo natt seen lenn, jéemuñu koo xam itam. Waaye nag mënuñoo umpale at yi ñu tànnal seen bopp muy ati jant bi niki 1995. Kon bu dikkee wares na ci firndeel ndam loolu Sëriñ Tuubaa am ba ñoom ci seen bopp doot ñu ko nattable.
وعن نفسي بالجذبة.